Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy dooreel ak mbir mi nga xamante ni moom moo xew foofee ne ci diwaanu Yang-Yang, nekk nag ca département bu Linguère. Foofu nag ab soxna su toll daal 33, moom daal li mu def rek moo di jur doomam daal di faat, suul ko ci ab waañ. Moom nag mi ngi ko ñu ngi ko jàpp sax démb ci talaata ji, gendarmerie sax moo ko daal di teg loxo. Mbir yi nag mi ngi amoon sax fa nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Yang-Yang, ca itam ab gàmmu nga xamante ni daal dafa amoon foofu bisub 4 fan ci weeru janvier. Moom soxna si nag ci am doomam sax mi ngi yemoon nag bis boobu tombé woon daal, daanaka ñu bëri ñu ngi woon ci xew-xew yooyu. Moom itam daal ci la daal di fexe daal ba rocceeku, daal di itam daal bëgg a def la nga xamante ni noonu lay def. Moom nag li ñuy naan det, maanaam mbir nag boo koy def lu ñaaw saa su nekk dafay gaaw a feeñ. Gannaaw nag bi mu defee loolu ba suul xale bi daal, ci la daal di itam jàmbat la nga xamante ni moom moo di biir buy metti. Noonu nag la ko wëjëram bu jigéen daal di jëlee yóbbu ko fa nga xamante ni nag moom moo di ca l'hôpital. Hôpital boobu nag itam sax moo di poste de santé bu Mbëlëxe. Noonu itam sax gannaaw saytu ba nga xamante ni nag saytu nañ ko daal, la nga xam ne que nag moom mii di soxna soosé dafa daal di itam am ay doom. Nekk noonu itam sax lañ daal di woowee ña nga xamante nag ñoom ñoo di waa gendarmerie bu Yang-Yang. Néew xale bi nag daal dinañ koy jël ba yóbbu ko sax fa nga xamante ni moom moo di ca morgue bu centre de santé bu Daara. Ñi ko fa yóbbu sax ñoom ñoo di waa sapeur pompier. Ci fàttali daal, moom soxna si daal nee nañu moom daal daanaka sax am na yeneen doom yu dul xale bii nii. Moom nag bëggoon nëbb ëmb boobee daal, moom moo taxoon sax mu daal di ñëw ba fa ci gàmm googee ne ngir ab mat digal ko ngir mu daal di fay am doom. Beneen itam mbir mu doy waar bu mel noonu sax lañ doon àtte foofee ne ca tribunal bu Ndakaaru Njaay. Moom nag soxna si sax di wokki turu M Diouf, moom itam daal daal dinay jàkkaarloo démb ak àttekat bi. Moom itam li mu defoon det moom moo di daal di am doom daal di faat, ndax nag moom li mu jël rek moom moo di ab itam daal morso daal di xoj la nga xamante ni moom moo di xale bi. Moom nag xamoon ni sax ni dañ ko daal di ëmbal. Mi ngi amoon doom le 28 décembre 2021. Moom nag daal ci la daal di itam fexe daal ba ndëkk ndëkkal bi nag daal di faat ka nga xamante ni moom moo di xale boobee ne ba itam sax ni nga xamante ni nag feeñee na ko. Moom nag daal itam sax gannaaw ba nga xamante ni daal jàkkaarloo nañu ak àttekat bi ak procureur. Procureur nag li mu sàkku rek moom moo di na yoon daal di def liggéeyam ci mbir moomee ne. Fan yi yëpp itam daal ñu ngi waxtaanee mbir ma nga xamante ni moom moo xew foofee ne ca village bu Kousane, nekk ci département bu Goudiry. Foofu daal itam daal lu ñu mën a jàpp rek moom moo di ka faat xale boobee ne duggoon ci teen daal daal nañ ko jàpp. Moom nag nee nañ sax jëkkëru yaayam moo ko daal di faat, ndax nag moom waa gi sax di ab ko nga xamante ni daal ab boulanger la. Moom li ko de tax def loolu rek moom moo di ñëg gi nga xamante ni njëg na ko, ak itam sax bëggoon a venger wu jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di soxnaam. Moom nag daal gannaaw sax biñ ko laajee, moom mi nga xamante ni moo def loolu, nee daal moom moo daal di def ji ndax daal dafa xëy rek ñu ne ko jurul xale bi nga xamante ni daanaka am na 3 at ci kanamam, moom moo ko doon toppatoo. Moom daal jàpp ni rek loolee daal benn humiliation la bu nga xamante ni daal jot na ko ci biir xolam, waaye dem sax ngir bëggoon itam venger wu moo loolu moo waral nag mu daal di koy defee ni. Xale bi sax ci fàttali nag ñu ngi fekk ab néewam ca benn école bu nga xamante ni daal foofee ne ca foos ba lañ daal di sànni la nga xamante ni moom moo di néewam. Moom xale bi sax waxtu tàkkusaan lañ ko doon wër ba sax waxtu 21 heures. Moom nag daal dinay avoué ci kanamu enquêteur yi nag moom moo daal di def loolu. Itam sax moom mi bu ñu moytuwul itam tey ci àllarba ji dina jàkkaarloo ak nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Moom nag liñ koy toppee rek moom moo di daal di faat bakkan ab xale bu nga xamante ni daanaka 3 at dong la daal di toll. Ñu wax itam ci beneen verdict bu nga xamante ni itam tribunal démb joxe na ko, mu di daal mbirum bloman yooyu nga xamante ni ñoom ñoo mbëkkoon benn mécanicien. Bu ñu moytuwul nag nga xamante ni daal moom moo doon dawal oto bi di wokki turu i Camara daal, moom bu ñu moytuwul daal 5 atu kaso dina ko passé foofee ne ci prison, ak itam sax joxe la nga xamante ni nag moom moo di 100 000 yu nga xamante ni daal ay ndàmpaay la. Accident boobu nag mi ngi amoon 27 fan ci weeru itam décembre, ba sax itam nag daal di faat benn xale bu nga xamante ni daal moom ab mécanicien la. Kookee sax ay njabootam daal wala ay mbokkam jamono bii mer bu fut lañ def, ndax jàpp nañ ko daal bolomaan yooyee ñoom dañoo jàpp ni rek mbir mi dara du lañ fekk, moo tax ñu defee mbir mi noonee. Ndax nag ñoom sax daanaka nee nañ dañoo luye woon seeni oto, ñoom bulomaan yooyee ne, ngir 2 fan nekk nag di lëmbee la nga xamante ni nag moom moo di mbeddu Dakar yooyee ne bali xew nag daal di xew. Ñoom nag biñ jàkkaarloo sax ka nga xamante ni nag moom moo di àttekat bi daal daan nañ ciy bàyyi ay xale yu jigéen yu nga xamante ni toll nañ ci ñett.
Ñoom nag daanaka sax ci oto boobee la ñu nekkoon, waaye tam nag ñoom daanaka kenn toppeewu leen dara. Loolu nag moo waral yoon daal leen di teggi loxo, bàyyi ñu ñibbi. Mënti am daal nag li nga xamante ni itam nag moom moo di verdict bi daal daañu ko joxe 24 ci weeru janvier bi ñu jëm. Ñu wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni nag jamono bi lëmbee na réew mi, rawatina sax ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci ñuy dawal mbirum Jakarta ak itam moto ñaari ru, ndax ñag ka nga xamante ni sax moom moo di jëwriñ bi daal bi mu joxee itam digal ni ko nag lépp luy ñaari moto daal dafa war a am lii di immatriculation, ndax nag loolee dafay waral sax itam daal ngir ñu daal di régulariser la nga xamante ni moom moo di secteur boobee, waaye itam sax garantie ña nga xamante ni ñoom ñooy daw ak dikk mbirum sécurité. Waaye nag loolee itam ñoom ñi yor moto yi nag giseen ko noonu, ndax nag itam sax diggante yenn gox goxaat yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal, lu mel ni ay Diourbel ak yooyu nag, ñoom sax jamono bi commencé nañoo def seen dajaloo. Ñoom nag liñ jàpp rek moom moo di dañoo waxoon ne que nag kayit yooyu yëpp dañ leen koy may, waaye anam bi nga xamante ni lañ leen laalee xaalis loolee dafa daal takku lool, ndax nag ñoom li ñu jàpp rek moom moo di daal daanaka daañu génnee lépp 10,001, te loolu nag daanaka sax jàpp nañu que nag ñoom 4000 ak lu tega rek la ñu waroon daal di fay. Loolu nag moo waral itam nag ñoom ñuy tàllal loxo sax jëwriñ boobee ngir mu mën leen jàppale ca ka nga xamante ne nag moom moo yor biir réew mi di le ministre de l'Intérieur nag mu mën leen dimbali itam daal ci lépp lu nga xamante ne daal jëm na ci ay kayit ngir loolee mën a yomb. Ñoom nag li ñu jàpp rek moo di bay nit ñi benn yoon sax di fay mbir moomee ne, waaye itam sax délai bi nga xamante ni jox nañ leen ko loolee dafa tax daal di xaw a gàtt ngir diggante ay kayit. Loolu nag itam sax moo waral daal ci yenn gox goxaat yi ñoom jakartamaan yi ngir wane la nga xamante ni moom moo di seen naqar nag leen rek lañ daal def moo di fexe daal ba génnee école yi nga xamante ni daal moo di ay xale yu doon jàngee ngir wane la nga xamante ni moom moo di seen naqar. Waaye loolu sax itam daal yàggul dara ñii di takk dër yi daal di ñëw intervenir ci mbir moomee ne ngir daal di barrer la route ñooñee ne. Démb itam ci talaata gi nag nekkoon bis bu nga xamante ni nag ci lañ doon joxe la nga xamante ni moom moo di verdict ñenn ci ay nit yu nga xamante ni dañ leen tegoon loxo ci jamonoy campagne électorale, maanaam campagne élection législative bi nag tey ay jàppante sax amoon foofee ne nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Saint-Louis. Loolu nag itam sax moom moo waral nag moom mi nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias daal dinay jàkkaarloo dim ak taskatu xabaar yi. Li mu jàpp daal moom moo di daal Sénégal ba tey rek li ñuy naan kumba am ndey ak kumba amul ndey, maanaam justice bam din daal deux poids deux mesures lay daal di daw. Loole nag la ka nga xamante ni nag moom moo di Barthélémy Dias daal di xamle nag ne nag jamono bi lépp loo xamante ni daal ñu ngi ko def ci fànn woowee daal bëgg ko jot rek moom moo tax ñu daal di koy def. Moom nag li mu wax rek moom moo di am na sax ñu nga xamante ni bàyyi nañ leen, waaye nag am na ñu nga xamante ni daal daanaka bu ñu moytuwul yoon dina leen daan ay at kaso yoo xamante ni dañ koy tëdd. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di ñoom ñëpp daal ci période maanaam campagne lañ nekkoon, kon nag mbir mi warul diis. Ba tey itam rek moom Barthélémy Dias daal di addu ca la nga xamante ni rek moom moo di mbiru mairie bu Ndakaaru Njaay, ndax nag moom li mu jàpp rek moom moo di ba tey jii nii moom mooy maire bi war a saa dem nag muy jublu ci mbirum la nga xamante ni nag moom moo di ay xew-xew yi fi war a am atum 2026, mu di mbirum Jeux olympiques yi. Moom nag jàpp leen sax daanaka nag donte nag ñu ngi wut ay pexe ngir teg ko nag, jàpp ne daal moom mbir moomee ne dina nekk nag l'absent le plus présent. Moom nag bi nga xamante ni nag itam sax moom moo di Barthélémy Dias daal dina yëy yàb itam daal ci situation bi nga xamante ni jamono bii réew mi mu ngi koy doxee. Moom nag li mu wax rek moom moo daal Sénégal bu ñu moytuwul fii ay fan ñu bëri daañu taf seen gémmiñ, ndax nag daal lu mel ni dund gi dafa daal di yokk bu baax a baax. Li mu wax rek moom moo daal balaa sax ñuy wax ci mbiru politique itam sax nañu daal di wax ci la nga xamante ni moom moo di dund gi. Moom daal lépp rek kenn rek la ko joxoñ baaraam tuuma, moom moo di njiital parti Pastef bi di Ousmane Sonko. Jàpp nañ daal lépp lu jig njaag rek moom Ousmane Sonko moom mooy njaag. Ci diwaanu Thiès kaay itam rek lañ koy tëjee. Ñoom itam sax ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum dem beeg dikk bi ci ay jakarta ak yooyu noonu daal, ñoom jàpp nañu ne nag dogal boobee nga xamante ni nguuru Sénégal jël na ko ngir gën a régulariser secteur boobee ne dañ ciy ànd bu baax a baax. Waaye nag ñoom liñ jàpp rek moom moo di dafa xaw a gàtt loolu ngir wut la nga xamante ni moom moo di yenn ci ay kayit yu nga xamante ni dañ leen ko tegtal ngir ñu daal di koy wuti ji. Ci Thiès kaay nag itam sax askan wa nga xamante ni nag ñoom ñoo fa yeewoo, bu ñu déggee xibaar bii daal ñoom dañoo kontaan, ndax ñeneen daal ñu bëri ci ay defkatu ñaawteef yoo nga xamante ni daal dañ koy def ñoom ci Jakarta lañ yëg, waaye ñooñee kenn du leen mën a xàmmee ndax sax amul la nga xamante ni moom moo di ay maanaam ràññeekaay. Waral daal ñoom itam li ñu bëgg rek moom moo di bis bu nag maanaam appliqué mbir moomu xewee nañ leen ci daal di dimbali ngir itam daal li nga xamante ni nag moom moo di borom ñaari ru yi nga xamante ni ñoo nekk diwaanu Thiès kaay daal ñu gën leen mën a ràññee, ndax nag guddi gi daal ñu bëri ci askan wi li ñuy jooti rek moom moo di ay xale yu ndaw di yëg ci moto Jakarta di def tour ville de Thiès ngir këf ay téléphone.
Mbaa itam yenn ay bagage war nag. Ñoom daal jàpp nañ ni que nag bis bu lii saafaroo daal, dinañ gis la nga xamante ni moo di agression yi wàññeeku fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte, kontante. Lii moo nekkoon la nga xamante ni tey moom moo nekkoon seen revue de presse. Waaye nag mbokk yi, duñ yem foofu. Ku ne xam ne nag bis bu nekk dañuy joxe la nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers. Mbokk yi, fait divers yi yaakaar naa mën sax nekk ñaari point, ndax démb waxoon nañ leen benn ponk bu nga xamante ni daal ponk bu am solo moo di négligence yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci bërëbu fajukaay yi. Ndax démb dégg ngeen ka nga xamante ni nag moom moo di kenn ci wajuru benn ci xale bu nga xamante ni daal dafa demoon faju ji ci l'hôpital, far Yàlla nag jaaree fa ñàkk ba kanam. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di loole daal du dara lu rek mbirum négligence. Loolu nag itam sax moo waral kenn ci ay nit yu nga xamante ni ñoom itam dañuy bàyyi xel bu baax a baax. Moom nag cette fois-ci moom moo ko daal di dund, wax nag moom carrément ne kat lu mel noonu daf ko daal di dund. Wala itam sax mu ñu expliqué waat mbir mi naka la daal di demee, ngir rek gën a ñaax nguuru Sénégal ñu mën leen dimbali rek ci assistance ci hôpitaux yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal tey topp ay malade. Ñu teelu kàddu yooyu.
Waaw, Boubacar, maa ngi lay ziar. Na nga def? Waaw, Abdourahmane. Waaw, li ma doon wax rek mooy mbiru sama rakk bi nga xam ne mu ngi judd 79, nekk sama xarit, nekk suñu caatu famille, feebaroon, am problème xol. Ñu ne benn xol bi ci benn raakol bi ci xol bi moo fatta. Man ma nekk Italie di koy yónnee, di yónnee ñu koy muy def ay analyse, mais da daan dem hôpital ñu koy jaabanteloo. Dina jaabante hôpital chaque jour. Saa bu demee ñu nekk analyse, beneen jour analyse, beneen jour écho, beneen jour analyse, di ko jaabanteloo, di ko jaabanteloo, di ko jaabanteloo. Dafa dem sax ba sonn si jaabante hôpital ba découragé moom. Ma ne ko bul découragé, del dem rek, parce que dama xam ne problème xol la amoon. Donc mu dem ba benn instant, ma gis ne kii affaire mu ngi gën a graaw. Ma ne sama grand bi kii nañ ko yóbbu hôpital ñu téye ko fa, parce que lii mënul continuer. Ma oo sama grand bi awlu, sama grand bi ne ma non, kii kay man hôpital dama jaaxle, dañuy dem ñu ko def ay rendez-vous te ñu gis ni mu mel nii. Booy bi day saqat, am problème xol, tànk yi commencé, yaram bi muy jiix di maigrir, bët yi dugg, tànk yi commencé di neewi, mais ñu koy jàppanteloo. Donc benn instant ma awlu noonu, sama grand bi yóbbul ma ko en face Cheikh Béthio Thioune, benn clinique bu nekk foofu. Ma fay 200 000 francs, ñu defal ko consultation ak jigéen lépp, ne ma dañ ko war a opérer, ñu yebal ñu Fann. Mu dem Fann, ñooñu dañ fees, amuñu place. Il fallait sama grand frère bi nekk faax moom, yendu faax moom ba ngoon jot. C'est la dagg bi fekk leen Sénégal ba ngoon jot, ñu door ko jël, nekk am na koy génn, door ko yéegal. Bi ñu ko yéegalee teewul ñu teg ko fa. Tey ñu def ay jox ay garab, bind ay garab. Chaque jour bu ma demee hôpital Fann dinaa fa dépenser lu mat 50 wala 40 000 garab. Tey suba jënd lii, analyse bi, dem defi analyse, jënd garab bi, analyse bi, fayal lii, def lii, di fay, di fay, di fay, di fay, di fay, ba xaw ma li may fay ñaar. Ma leen mais opération kañ la? Ñu ne ma foo ñu xaar, pareegul, dañ koy programmé. Jàppal bàyyil, jàppal bàyyil. Moom mu dem ba découragé moom, ne ma toogatuma si hôpital bi. Tànk yi commencé di xelli ndox di génn, dafa ay góom di xel di génn ndox. Mooy toogatu si hôpital bi, day toog yi génn. Ñu wax mu ne leen day génn parce que lii mënu ko, tànk yi mi ngi génn ndox, mën ñu faj ay tànkam, duñ laal ay tànkam. Ñu continuer ñoom di ko defal ay perfusion, ay garab, ay lii. Tànk yi may leen lu si pexe, ñu ne ma tànk yi nii moom mënuñu si dara, nii la normal day génn. Da ngay teg morceau si suufu tànk yi, day fees del, ñu jël sànni teg beneen. Noonu la booy bi nekkee ba booy bi découragé, awlu bañ génne ko, ne léegi nag génn, ñu xaar boo amee sa kii opération am ñu door ko woo. Booy bi génn toog si kër gi. No booy bi noonu la décédé si kër gi, noonu la décédé. Loolu sacrifice hôpital la. Dama ne dañuy dégg ñu naan hôpital, damay dégg ñu naan chaque fois reykati nit ku rey ñu rey la, mais hôpital ñooy reyaate. Boo xoolee lii hôpital bi, parce que ñoo ko daan jaabanteloo docteur tey suba, gannaaw suba docteur bu demee des fois du fekk kenn, jaabante jaabante analyse. Koo xam ne yorul yow, boo xam ne nit ki pauvre na man, moo tax Sénégal war nañu wax gouvernement ñu jàppale ñu. Koo xam ne pauvre la, yorul, ñu lay jaabanteloo, ngay dem di ñëw, di dem di ñëw, rendez-vous tey, rendez-vous suba, rendez-vous ginnaaw suba, analyse ginnaaw suba, analyse tey, te koo xam ne yorul pas sax du ko yor des fois. Mais est-ce que loolu man mën nañ dundee noonu Sénégal? Bu dee ñi dañuy jub jubal jubante, nañu dimbali ci loolu, waxal ñu ci loolu, ndax ñi loolu ñu ngi rey ay nit jàmbur. Sama rakk dem na ndax sacrifice boobu noonu. Du question moyen bu ko faj da man yor naa xaalis, dama jël Sénégal ñëw fa andi xaalis bu takku pour faj booy bi, mais ñoom ñoo ko saagane ba booy bi dem ba mbiram pire, mëntul wér. Faute bi ñoom kan mooy reykat nit yi ñoom.
Oh, kon dégg ngeen loolu mbokk yi. Xam nga Yenn saa yi dafa am ñaari mbir yu am koo xamante ni moom bëgg na faju waaye amul xaalis. Waaye sagam nag léegi kii moom, wax dëgg fa Yàlla, du mbirum moyen, ndax bu dee xaalis dong de, wax dëgg fa Yàlla, moom ni mu waxee nii jaral ko sax ñu ne ko sarax dafa yor ci benn bis mu dagg billet. Waaw, mu dagg billet Italie ñëw Sénégal. Loolu nag moom, wax dëgg fa Yàlla, kon kooku loolu jaral na ko. Am na ñoo xamante ni bëgg nañu faju waaye mënuñu ko, ndax yenn saay bu ñu demee niñ leen war a accueillir duñ leen ko accueillir. Ndax man am na yu bëree bëri yoo nga xamante ni dañuy mal placé wu pour wax ko, mais daal il faut ñu xam ni que daal am na ci bërëb yu nga xamante ni ci yenn bërëb fajukaay nekk Sénégal, buñ ci jugul nii rek lay continuer. Li ñuy naan inspection, est-ce que am na maanaam ñoo xamante ni tey jii kat ñoom ñooy saytu dem di laaj yenn saay ay malade yu fay ñëw ngir faju si, wala ñiy ànd ak malade, ba xam ñoom seen xol sedd na? Xam nga yenn saay am na service yoo xamante ni tey jii kat boo leen woowee ci mbirum maanaam mbirum mën naa wax yónnee xaalis wala dara wala lu mel noonu, télécommunication, dañu naan après sax mën nañu la waat ngir laaj la ba xam ni la suñu ay ndaw teeroo baax na am déet. Pourquoi pas tey jii amul ñoo nga xamante ni ñoo nekkaat ci suuf dem laaj askan wi service yi nga xamante ni ñu ngi koy am ci hôpitaux yi ba xam jaar na yoonam déet? Ndax est-ce que yéen na maanaa nit ànd ak malaatam ak malaat nu mu méttee déjà, kooku nekkatul këram, néegam bu doon tëdd tëdd fa, ñëw hôpital, au lieu que ñu assister ko ci communication bu rafet? Ndax tey jii dañu naan wax ju rafet sarax la, mais ñi ma interpellé diggante démb ak tey, ñu bëri liñ gën a déplorer moo di rek ni ñuy maanaam accueillir malade ak ñi ñu àndal, commençant par sécurité bi nga xamante ni yenn saa yi ñooy nekk ci hôpitaux yi. Ñoom gardien yi dañu dem sax ba yaakaar ne ñoom ay docteur lañu, dem di la ñàkkal kersa, di la wax nii ngay def, doo def nii. Amaana sax yenn saa yow mi nga xamante ni yaa ànd ak malade, daa am lu ñu lay exiger pour nga duggoom nga bañ a dugg. Kon donc loolu doy na waar. Beneen bi itam moo di nee nañu maanaam qualité personnel bi war a nekk ci hôpitaux yi, est-ce que mu ngi fa? Ndax tey jii boo demee ci hôpital public yi, lu toll ci 20 malade ñëw par bis, benn nit dong war leen saytu, te nit kooku bu ñëwee bu jëlee ñaari malade kenn du ko gisaat. Par exemple mën na génn 13 heures ba 16 heures mu soog a ñëwaat ne dafa jàppoon, kenn du xam fan la dugg. Kon donc itam ñu nekk ci réew moo nga xamante ni ndaw yu bëree bëri bëgg nañ liggéey, am nañ spécialisation ci mbir moomu. Léegi nag est-ce que jotul ko ñu daal di renforcer xale yi, intégré leen ci secteur yooyee ne? Mais bu dee tey jii ay nit dañuy jàng, te itam sax léegi li gën a fës moo di ay nit yu nga xamante ni bokkuñ ak ñun làkk, ñoom dañuy jóge ci yeneen dëkk yi ñoo fiy jàng di faj ci suñu ay nit, alors que ñoom duñu sax mën a communiquer ak ña nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Waaw, benn waay nee na ma moom di yóbbu na yaayam hôpital, mais moom ñi ko daal di maanaam accueillir ñooñu dégguñu olof, moom itam déggul tubaab. Il a fallu que ñu toog quelque temps ba ku dégg olof ñëw pour mën leen traduire. Kon donc tey jii loo xamante ni kat suñu ay doomu réew mën nañ ko, lan moo tax ñuy bàyyi ñeneen di ñu ko defal? Et sax la plupart nee nañu ñooñu buñ demee ba miin wala ba mokkal liggéey boobu, dañuy génn suñu réew dem dellu seen ay réew di faj. Kon donc daal négligence yi nekk ci bërëb fajukaay yi metti na lool, ndax tey jii itam ñu bëri itam revenir nañ ma ne kat yenn saay sax malade ñëw am gaañu gaañu, am ay métit, dañ koy naan tànk andiwul xaalis duñ ko laal, ci def rajo, ci def échographie, ci jënd ordonnance. Tey jii kon ku amul xaalis, est-ce que pour nga faju dina yomb? Kon nag lii benn joyant la bu nga xamante ni dañ ko jëlee ci suñu ay internet yi nga xamante ni kat ku ci nekk ci ñoom daal envoyé nga sa xalaat sukkandiku ci li kii wax, ndax kii moom xam ngeen ni daanaka moom ñàkk na rakkam ba faaw mënatu ko amaat ci àdduna. Mais tey jii pour bañ ay junni nit yu mel ni moom amaat, il faut que nag ñu daal di saytu bu baax a baax suñu système bi nga xamante ni daal moo fi nekk. Mu di ñii di faj suñu ay doomu réew ci comportement bu baax, ci communication bu baax, ci yërmande bi. Ndax ni ma ko waxee démb rek, benn waaye nee na ma tey jii boo demee États-Unis, gis nga, mu ne ma tubaab buñ la tiimee di la faj, da nga yaakaar ni ñoom dañoo am ci yow intérêt, duñ la laaj xaalis fenn. Il faut que yow Maanaam sax même bu dee benn chariot bu ndaw, yow doo ko laal. Te bëri na ay hôpital yoo xam ne tey jii kat yow mi ñëw ànd sa malade, yow la ñuy buuxuloo sa malade. Te loolu dafa war a am ñoom te tey jii kat ñoom ñoo war a res loolu. Loolu lépp nag mën na nekk benn maanaam traumatisme boo xam ne tey jii kat dina jàpp malade bi, jàpp ñi mu àndal, ba à la fin li ci topp kenn ñaanu ko Yàlla. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, mu di négligence yi nga xamante ni am nañ ko ci hôpitaux yi, gis nañ ko ci hôpitaux yi ba itam daal mu ngi ëpp loxo, ndax sax 2 jours rek ngeen dégg nit nekk na hôpital, kenn faalewu ko, ba finalement mbir mi daal di ëpp loxo. Kon lii moo nekkoon tey la nga xamante ne andi nañ leen ko ci seen fait divers. Mu nekk nag benn cri de cœur bu nga xamante ni ñu ngi koy joyanti, lancé ko jëwriñ gi ñu dénk wàllum paj mi ak itam sax képp ko xamante ne daal acteur nga ci santé bi, ngir ñu gën a yërëmante suñu biir. Ndax nag yaakaar naa Sénégalais yi fii ñëpp ñoom bokk ndey bokk baay, te ñoom ñëpp seen objectif leen la, moo di buñ demee faju wér, ñiy faj itam buñ sañoon ñiy faju wér. Waaye nañ ko ànd ak communication bu baax. Ba tey jii nii képp koo xamante ni ni nga feebaree dafa diis, boo ñëwee bu ñu waxtaanee ko sa xel dal. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte kontaante. Lii moo nekkoon la nga xamante ni tey jii moo gën a fës ci seen fait divers, ànd ko Thierno Aboubacar Anne. Ni ma leen koy waxee bis bu nekk rek, mën ngeen envoyé seen ay fait divers ci suñu numéro yi ñu leen di jox, mu di 77 618 62 08. Boobu am na WhatsApp, mu ngeen ci envoyé seen fait divers, ak itam 75 525 52 16 ngir jot ñu itam mën ngeen jaar foofu, wala numéro Caisse Info 77 531 25 79. Yooyu yëpp daal nekk numéro yu nga xam ne tey jii kat bu ngeen ci wootee di ngeen ñu daal di jot ngir ànd ak ñun ci la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers. Mbokk yi, am nañ mbégte kontaante. Lii moo nekkoon la nga xam ne tey jii moo gën a fës. Di daje suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.